Nu jàll rek ci li ci topp, mooy sëñ bi da caa teg nag ci dénkaan boobu, da caa teg ne wa amurukum bi iqtifai ma ata bihi minhu taala al Mustafa alayhi salaatun wa salaamun wa barakatun tustafa. Maa ngi leen digal itam ngeen farlu ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi, maanaam ngeen farlu ci topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy topp sunnaam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunna si yonente bi nag, man nañ waxoon naa ca jamono jataay yee weesu ne kuréel yëpp dañuy wax ne moom la ñuy topp, waaye boo ci bëggee lu gàtt mën nga ne mooy la Sëñ Tuubaa nekkoon rek doon ko jàngale. Soo ca nekkee yaa ngi ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko dee mooy lépp looy def rek na nga ko teg ci tegtal, na nga ci am tegtal bu wér ci sariya. Bul def lenn loo xam ni amul tegtal bu wér ci sariya. Sa jaamu Yàlla yépp na tegu ci lu wér, ci loo xam ne dafa dëppoog li Alxuraan jàngale ak sunna si yonente bi, te sëñ bind ko ci téere yi wala fuqaha yi bind ko ci seen téere. Bu ko defee itam lépp looy def ci jëflante itam, jëflante ak nit ñi, da ngay fexe bam tegu ci sariya. Boo gisee jafe-jafe yi am yépp sori lii sëñ bi wax mooy topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo nu ko indi. Ci misaal, ci wàllu ni ñuy dundee ci société bi, dangay xool ngénte ya, maanaam ci lislaam diglewuñ ñu woote ko. Ngénte bi, ngénte kenn daw ko woote ci jamono. Ngénte moom dañuy digle, waaleykum salaam, dañuy digle rek boo amee xar nga rey ko, bu ko defee ña fa ne ca kër ga ñu lekk ci, loo ci mën a saraxe nga sarax ko ci masal. Waaye niñ koy defee ni woote ko xew, dajale alal li yow li nga fi liggéey daaw ba ren nga def ko ci, tàmbalewaat zéro, dootoo yor dara. Loolu coono la boo xam ne ñëpp koy jàmbat fi ne, borom kër yëpp ci am jafe-jafe. Loolu nag boo gisee Yàlla digaluñu ko, danoo wàcc la nu Yàlla digloo. Masalan fi ne dëj, danay gis koo xam ni bu nit faatoo rek ñu gaaw leb aw nag, leb aw nag, dem leb ca bitig ya, te liñ fi jaale lépp du mën a fay nag bi. Ñu tàmbali nga xam ne tey waa ji lim fi bàyyi ci alal la ñu tàmbali di ko ci dugal. Fi ne boo demee ci miraas la ci yëpp doo fekk benn xaalis, dañ laa ne bàyyiwu fi dara, fekk bàyyi na ko fi, waaye dañ ko def ci dëj. Te Yàlla diglewut fi ne, maanaam ni ñuy dëj nii bu lislaam diglewu ko. Lislaam li mu digle mooy alayhi salaatu wassalaam, lislaam ni mu digle mooy maanaam waa koñ bi ci boobu togg indi. Ni ñuy def di joxe xaalis yooyu yëpp nag fi ne ñoo ko ci dugal ngir dimbalee ko néew bi ak dimbalee leen ko, waaye bokkul ci kii. Man sax li ma bëgg a wax mooy loo gis nu am ci coono rek, sori buñ sori topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo nu ko indi. Waaw, wadum ala sunnati wal ijmaa, loolu sëñ moom digle na ko ba tey, danañ ci ñëw insha Allah ci lu gën a yaatu. Kon loolu mooy ñaareelu ndigal li. Ñetteel ndigal mooy wa amurukum bi taallumi wa bi taalimi li wajhi llahi taala al karim al alim. Maa ngi leen digal ngeen sax ci sàkku xam-xam ak di ko jàngalewaat te Yàlla rekk tax, li wajhi llahi taala al karim al alim. Loolu nag ba tey ndigal lu am solo la, te itam cosaan la ci yoon wi, mooy sàkku xam-xam ak di ko jàngalewaat soo amee xam-xam. Kon loolu ba tey mooy ñetteel ndigal li, te waxoon naa lu yaatu ci xam-xam, moo tax loolu duñ ko baamuwaat. Mu tekki ne wa usikum bi imtithaalil awaamiri wa ijtinaabi nawaahi. Maa ngi leen digal itam ndigali Yàlla yi ngeen di ko def, def ci seen kem kattan, di julli, di woor, di natt asaka su ngeen ko su waree ci yéen, tey dem Makka su ngeen ko mane, te di tudd Yàlla, di jëflante ni jëflante ju rafet, di wax dëgg te bàyyi jëwante bi. Mooy yi sëñ bi digle yooyu yëpp sëñ bi jàngale waat na ko, te mooy ndigal Yàlla yi nga di ko def. Su ko dee boo ko dee ba noppi nag, yi Yàlla aaya nag nga moytu ko, mooy bul naan sàngara, bul dem ci jigéen joo tëkkul, bul njaalo, bul def yooyu yëpp, bu ci def dara. Bu ko defee loolu kon mooy ndigal yi tere yi. Sëñ bi teg ci ne wa bi taxaafuli anil maasi, mooy Yàlla itam na ngeen ci sàggan, mooy na ngeen moytu mooy Yàlla. Mooy Yàlla lu bon la, ndax mooy buntub sawara la Sëñ Tuubaa daa wax, mooy Yàlla mooy buntub sawara. Yàlla sax moom baax na baax goo xam ni mooy yi nga koy def ni wàññiwu ko dara, te bis boo ñëwee ci moom tuub jéggalu mu jéggal la. Waaye li fi yaa ngi ci cadre mooy rek da ngaa Dugg ci buntu masalan, yaa ngi ci frontière yi, maanaam ak kéefar ak dem sawara. Daa wóorul daal. Nga ne bërëb yoo xam ne dafa danger, li ñuy wax bërëb yi danger. Li gën a wóor mooy nekk ci geneen wet gi nga xam ne mooy ndigal yi, wala boo defut benn ndigal it nga bañ a mooy Yàlla. Moom mooy Yàlla dafa bari ay jeexit, mooy dafa bari ne nit ki bari na jafe-jafe yu muy am te mooy Yàlla ko koy indil. Fi ne mooy Yàlla day xañ a xam-xam. Masalan nit ki mooy Yàlla ni lu mu jàng da koy fàttali ci ëpp. Waaw, rawatina xool lu xaram, wala moom moo gaaw ci yàq ak mokkal, moo gaaw ci yàq ak mokkal. Imaamu Shafii dinaa ko nett lu bare bari, doon ko mën a mokkal. Benn bis muy dem ca marché ba wala mu doon jëndi mburu, romb benn soxna, nee na teg ci bëtam xool ko. Xam nga lislaam bu xool bu njëkk bi nii moom du la ci teg dara, waaye boo xoolee te teggi kooku moom ñu tàmbalee bind bakkaar. Soo xoolee teggi ba pare tegaat itam, loolu ba tey ñu bind bakkaar. Moo tax yonte bi daa wax Seydina Ali ne ko: laa tutbii nadrata nadrata, mooy boo xoolee bul ca, bul ko ca, bul xoolaat, bu ca bët tegee ci loo xam ne lu xaraam la ni gaawal teggi, waaye tegaat boo ko dee ñu tàmbalee bind wala nga teg rek te teggi nii, loolu ba tey ñu tàmbalee bind. Te bind bi itam li fekk yaa ngi teg rek ñuy bind rek 100, 200, 300, 400, 500 ba keroog ngay teg rek. Moo tax jamono ji moom doy waar, ndax journal sax boo koy seetaat na nga gis léeg-léeg yoo xam ni kii def journal bi léeg-léeg li muy sol kenn du xam nu toll, lu mu génne ay awra. Moo tax bàkkaar bari. Imaam Shafii nag ba mu gisee loolu ci jigéen gi, mu dellu ca daara ji, gis ne lu mu jàng rek tàmbali fàtte, léegi li mokkaloon lépp mu tàmbali ko fàtte, mënut a mokkal daanaka lu bari, bu tare rek tàmbalee gag. Mu jàmbat ko nag sëriñam bi ñëw Wakian. Wakian wax ko lan? Ne ko mooy li imaam Shafi wax Wakian, mooy li imaam Shafi wax ne: sakawtu ila Wakiin sua xifdi fa arsadani ila tarki almaasi wa axbarani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yuta li xaasi. Nee na damaa jàmbat sama sëriñ bi Wakian ñàkk gi ma ñàkk mën a mokkal, mu ne ma da ngay bàyyi mooy Yàlla yi ngay def, mooy bàyyil xool lu xaram. Boo ko dee xool mënoo mokkal daanaka loo ti lu sax ci yow, loo jàngale da nga koy fàtte, ndax xam-xam ak leer la, te leer mooy Yàlla lëndam la, ñaar yooyu mënuñu ànd. Moo tax muy loo xam ni te mooy Yàlla itam bari na lu muy def, mais day wowal xol, wowal xol day jafeel mbirit. Nit ki xam day mooy Yàlla ni daanaka lu ne mën na ko lijjanti, waaye mbiram day jafe, day jafeel lool. Te li feeg jéggulu woo daanaka ba Yàlla jégal la fi ne daanaka ku la ñaanal it du sotti. Fi ne ki ngay ñaanal, boo gisee ñaan ñuy bëgg nga jéggal, nga jiital ci jéggalu Yàlla, mooy loo mën a ñaan it te jéggaluwoo Yàlla, xam nga yow ginnaaw da ngaa tooñ moom suñu borom, bala ngaa def dara da nga ko wax ne jéggal ma, ba mu jéggal la nga doog ko wax nag may ma. Waaye yow xëy suba da may ma nanga, may ma nanga, te yow yaa ngi ko tooñ yeneen tooñ yoo xam ne loolu moom même bu la bëggee dimbali sax ak bu mbaaxam mën na la da lay faral kon bàkkaar yooyu te bañ laa jox li ngay ñaan. Boo njëkkee jéggalu nag, moo tax ñaan jéggalu moo ci jiitu, mun ci ñàkk wala ca masaali loolu la sëñ bi wax. Kon mooy Yàlla, sëñ bi wax ne kon neen ko moytu wa tajaru yi, rawatina nag dëgër, maanaam dëgër bopp ci ak mooy Yàlla ak nuuru ci. Loolu moom sëñ bi daa wax ne moom mooy li yées moom, maanaam nekk ci mooy Yàlla ba pare sax ca, wóor la lii lu bon la, ndax doomu aadama itam ni ko Yàlla bi ne léeg-léeg faw muy jàdd, ndax dafa néew doole, te bànneex yi ko Yàlla mooñaaleel maanaam diis fi moom, moo tax maanaam léeg-léeg rek seytaane man ko. Waaye Yàlla li mu bëgg mooy fu la seytaane may nga delsi tuub jéggulu. Fi ne boo gisee ñi nga xam ne dañuy def fu leen fu ñu defee mooy sax ñëw jéggulu war Yàlla, Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne da leen a bëgg, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin. Tawwaab mooy koo xam ni day mooy léegi rëccu ko lool, daal di ñëw jéggaluwaat, Yàlla jéggal ko, waaye gannaaw ba bakkan na Mënaat ko mu dem defaat geneen beneen njuumte, waaye nee na bu del si waatee Yàlla jégal ko, boo lëggee mu defati ko ñëwaat Yàlla jégal ko. Ginnaaw moom saa yu ne dana fàttali ko Yàlla, xam ne Yàlla am na, mu jégalu ko rek, Yàlla ne ñooñu moom dama leen a sopp, dama leen a sopp. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirina. Kon loolu sëñ bi moom la wax foofu. Teg ci nag wa mulazamati dawil malaahi, maa ngi leen di digal itam ngeen moytu di ànd ak ñi mooy Yàlla, fokkat yi ak moykat Yàlla yi, bu leen ànd ak ñoom. Sëñ Tuubaa wax naa ko rek keroog, mooy daa wax ne jikko day wàlle, jikko day wàlle, koo àndal rek. Innal muqaarina bil muqaarani yaqtadi, la wax ca nax ju yaakaar naa, mooy ka ngay àndal rek fi ne kooku ngay bokkal jikko. Moo tax koo bëggul jikkoom da nga am bul ànd ak moom. Moo tax Sëñ Tuubaa boo gisee bi ku masaa jox wirdam wi di al wirdul maaxuus, da ca bokk ci sart yi mooy ànd ak ahli taatillaahi, moytu ahli maasiyatillaahi, di ànd ak ñii topp Yàlla ak ñii jéem a baax, moytu ñii mooy Yàlla. Loolu dafa bokk ci suruuti jël wirdam boobu, mooy bokk ci tarixa bi rek. Maanaam képp koo xam ne bokk nga ci tarixa al muridiya, fi ne sañoo di ànd ak ñu bon ñi ak ñi nga xam ne dafay mooy Yàlla yu rëy, rawatina nag ñu di ca dëgër. Sëñ bi teg ci ne wa amurukum bil amali bil maalum ma al aadabi, maa ngi leen digal itam li ngeen xam ngeen di ko jëfe. Xam-xam nag lu mu bari bari bu ënt ak jëf moom moo pënd buñ wal mu naaw rek ñooyam. Moo tax Sëñ Tuubaa bi muy ñaan ca Matlabul Fawzayni da wax ne wajaal binaa yi binaa ilmin waaye wa amalin, mooy sama tabax bi ak li may tabax na nekk tabax bu tegu ci xam-xam. Waaye sëñ bi xam na ne xam-xamu kese bu tegul ci bu ënt ak jëf amul njariñ, mu teg ci wa ilmin. Waaye jëf itam mooy li ñu waxoon, bu lu mu rëy rëy te tegul ci sunna si Yonent bi du am benn njariñ fa Yàlla. Mu teg ci wa amalin bi sunnatin, teg ci wa xilmi. Xilmi mooy lan? Mooy sunna, nekk ci sunna itam boole ko xadara joo xam ni ku wax rek nga faat ko mbaa nga dugal ko nga jàpp ne sawara la jëm, loolu it bu ko teg yoon wu baax wa. Sëñ bi teg ci wa xilmi mooy jikko, na ànd ak jikko nag ju rafet ak yërmande ak woyof, sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg ci itam ne wa amurukum bil amali bil maalum ma al aadaabi. Aadaab mooy ay teggin, dañ ko boole ki teggin. Fa inna hadihi salaasati wasailul arab, ne ko dafa wax ne yii ma leen digal nii mooy jumtukaay yi nga xam ne ku ci ngoy da nga àgg ci la nga bëgg, sa aajo dana faju. Moyen yi nga xam ne moom nga mën a am ba sa aajo faju ci Yàlla, li nga bëgg ci Yàlla nga am ko, mooy lii ma leen digal ñett yi. Dégg nga, mooy ragal Yàlla tey jëfe, te nga am di xeeñtu li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon, tey sàkku xam-xam di ko jàngale ngir Yàlla, di jëfe ndigal yi bàyyi tere yi, moytu mooy Yàlla, tey jëfe li nga xam boole ko teggin. Loolu da wax ne mooy wasailul arab. Daal ca teg ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, ma amiltum bi wasiyati hadihi allati la tantahi xuyuruha wa rahmatuha. Li feeg yéen a ngi jëfe sama ndénkaan bi daal, ndénkaane bi nga xam dafa dell ak yiw, fees dell ak yërmande, ay rahmaate Yàlla ak barke. Li feeg yéen a ngi ko jëfe, maa ngi ñaan Yàlla def assalaamu aleykum wa rahmatullahi, mooy Yàlla di sotti ci yéen yërmandeem, di sotti ci yéen jàmm ak mucc. Loolu nag liñ ciy déggee mooy suñ bàyyee jëfe dénkaane bii rek, maanaam ñaan gi moom dootuñu amati xéwalu, maanaam muy dal suñu kam, muy jàmm ak yërmande jëm doon ñaan. Loolu nag mas na ci dégg lu yaatu, mooy Sëñ Tuubaa li feeg yaa ngi jàpp, yaa ngi ngooy ci ndigalam yi, di bàyyi teram yi, mbooleem li ñuy dig ci murid yi ak li murid yi war a am ak lim diggee moom, yow ba sa xel, sa njort rafet ci yépp da nga ci jot bu soobee Yàlla. Moom wax na ne moom ñi ànd ak moom danañ am lu kawe seen njort ci Yàlla. Loolu wax na ko, maa faaqa zannahu billahi jaariya rafiq. Waaw, wax na ko, mooy ki ànd ak moom faw dana am lu kawe njortam ci Yàlla. Kawe njortam mooy yow li ngay xalaat nii ak li ngay bëgg, xaw nga bëgg maanaam lu ko kawe daa am.
Xamugoo ko, boo ko xamoon da nga ko bëgg moom. Bis boo dee nag ba janloog moom wala nga faatu ci nga koy xam. Loole yooyu ko kawe nag ca moom la gën a rëy rek moom ki ànd sëñ bi loolu lay am. Ki ànd sëñ bi itam, sëñ bi wax na ci yu bari, fii nu nekk ci àdduna du fi am benn coona, du fi am benn jafe-jafe, léppam Yàlla da ko yombalal ci àdduna ak alaxira. Loolu moom la sëñ bi wax ci murit. Waaw, taabudi taalluqin bi yazul, mooy sab coono day dañ. Te itam li kulli man bi yataallaqa naja min kadari dunya, maanaam àdduna itam jafe-jafe yeeg problème yi yëpp da nga ciy mucc. Murit yu njëkk yi mosuñu am benn jafe-jafe. Fii suñu dëkk bi rek am na sëñ Cheikh Faye, ñoom wax seen baay day wax ne ñoom dañ daa toog seen kër ba guddi gi duñu am dépense suba, waaye duñ ko yëgal sax seen yaram. Dañuy bàyyi ba xëy suba ju ndékki, toog ba mu naaj, ñu doog a dem ca dëkk ba lijjanti ci luñ def dépense. Te buñ demee daal di am dara indi ko, bu ko defee ñu daal di togg. Maanaam ñooñu amuñu woon benn jafe-jafe. Mën nañoo bañ a am lu ne gàññ, waaye luñ jub rek loolu saafara ko, ndax àdduna du woon seen yitte moo tax. Loolu nag murid yëpp daanaka la ko Yàlla def. Waaye léegi nag loolu nag su sag ànd ak sëñ bi wéree na saxal na moom da nga koy daa tàmbalee gis jeexit, waaw, barke bi ak tawféex ji nga xam ne mbir yu bare bare Yàlla di ko saafara, di la ci dimbali, te loo jub rek lu mu rëy rëy ci jafe-jafe nga jëkk a gis mu saafara ko. Waaye mi nga àcc nag ngay jëfe ndigal sëriñ bi. Su fekkee da ngaa nekk ci la la neex, ci problème ngay dëkk, te doo am maanaam lii sëñ bi wax moom yooyu yëpp doo ci gis dara. Bu ko dee nga tàmbalee sikk sàkk, fekk yow yaa jaarul ci yoon. Li Cheikh Abdourahmane wax ne kam man yuxarriku, kam man, ñu ko waxte bamba bamba, kam man yuraddidu bamba bamba wala yuxarriku saakinan fi nahjihil marsumi. Mooy ñiy wax bamba daa bari, bamba bamba, te fekk li sëñ bi digle moom duñ ci jéem dara. Léegi nag mënoo bokk ci murid yi te jëfewoo ndigal sëriñ moom, loolu moom mënta ne. Moo tax sëñ bi wax fii nii mooy lii ma leen ñaanal, li feeg yéen a ngi jëfee dénkaan bi rek Yàlla leen di dal. Loolu mooy bu ngeen ko bàyyi jëfe rek te nga am ñaan gi moom, kon ñaanatuma. Loolu lay tekki. Mboolem yim diggee itam noonu la, yim diggee bala nga àgg ci xéewali dige yooyee da ngay jaar ci ndigal yi, waaw. Waaye jëfewoo dara ci ndigal yi ba nga àgg ca dige yi, loolu xam nga sottiwut. Sëñ bi wax na li kulli man bi yata'allaqa najaa min kadri dunya wa fi yawmi najaa, mooy ku aju ci man di nga mucc fii ci jafe-jafe yépp, lépp luy nëxal du la jege, luy nëx-nëxi àdduna mooy problème yi àdduna du la jege, àllaaxira itam mën fa dee da nga mucc. Waaye ba mu waxee li kulli man taxala yooyu ay bégle la, waaye wax na yeneen yoo xam ne ay digle la, mooy fa kullu muridin bi yaloosu fal yu dim tilaawatan. Xam nga loolu digal la, murid bu aju ci man na saxal bi set mu jàng alxuraan masalan. Xam nga kon loolu mooy ndigal yi, moom mooy yoon wi, maa ci ngay jaar doog a mën a àgg ca xéewal yi digee. Jàpp ne nag di nga àgg ca xéewal yooyu Yàlla sëñ bi digee, Yàlla jagleel ko ko, jagleel ko ñi mu àndal, te jaaroo ci lenn ndigalam, loolu moom nax sa bopp la. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Kon lettre boobu foofu la yem.